Asalaamaaleykum suñu mbokki waa Tëngéej ji, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax a baax a baax a baax, di leen bëgge, di leen kontaane, di dikkaat ak yéen fii si la Rufisquois TV, di dugg ci marché bi nag, fas yéene xool wàccaayu julli gi, diggante njënd ak jaay mi, nan la ko jaaykat yi di dundee ak nan la ko jëndkat yi di dundee aussi tamit. Léegi ma ànd ak sama caméra, ngeen suivre ma ñu dem. Naka événement yi, noo ko dundee ak Korité gi?
Ay, sant Yàlla rek, ginnaaw bi ñu jullee si Seydina, sant Yàlla, julli si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñii ñaan Yàlla nañ ko fekk ay gëwén, ay déwéni déwén. Li lay wax ne événement bi, wax dëgg Yàlla, mënoon na fi gën a neex, parce que marché bi boo xoolee dara doxul.
Waaw, bëggoon naa wax ak yow ci côté point boobu, si diggante njënd ak njaay mi. Gisoon nañ si amoon nañ ay jafe-jafe fan yi passé ak affaire maire beex, xam nga, affaire client yi, yan jafe-jafe nga si dund comme yow en tant que jaaykat?
En tant que jaaykat, man moom si sama côté maa ngi sant Yàlla bu baax, mais su may wax du ma wax sama côté man kese, damay wax mbooloom ñi fi nekk yëpp. Xëy na événement yi damay commencement maire bi li mu def, man en tant que jeune ànd naa si, ànduma si, parce que période bi booy def lancé dañ dem si ay événement, am événement yu bari yoo xamante ne moom lañ jógee, mooy ay Covid 19. Donc ratissage bu waree am, dafa war a bàyyi ba événement yi jàll dans 3 mois, 4 mois mu door a ñëw. Kon daanaka ñu ngi waajal Korité, di waajal Tabaski, mënoon na bàyyi joxe lancé benn ultimatum ne dans 6 mois voies yëpp laay libéré. Bu boobaa ñun jaaykat yi ñëpp dinañ xool fu nekk foo mën a dem, mais doo xëy suba rek na ñi fi fekk gars yi jënd nañ seen bagage ba pare, bëgg a jógee fi nii day metti quoi, te investir nañ fi ba pare. Loolu moo ñu gën a sonal, te dëkk bi lépp seer na, te ñun ñëpp si lii lañ yaakaar pour dund ak njaboot gi. Comme que liggéey jamono ji yaa ma gën a xam. Taaba
Waaw, dëgg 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 la, ci point boobu moom dama fay d'accord ak yow quoi. Franchement parler, mu emoon événement di ñëw, xam nga, déguerpissement boobu bëgg am, dina métti trop, dina sooxe jënd mi ak njaay mi lool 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 sax. Ba xam naa suñu mbokk jaaykat yi, jëndkat yi, ñu si bëri loolu mooy seen ñaxtu daal. Sëñ bi, naa def? Naka nga gisee jënd meeg jaay mi si Korité gi? Te man ñu ngi doon gis fan yi passé ngeen amoon ay jafe-jafe si seen diggante ak maire bi mu doon yëkkati jaaykat yi. Nan ngeen gisee loolu?
Avant tout dañu sant Yàlla bu baax, mais mairie bi dafa juum. Bien vrai que ñu ñoo ko fal ngir mu liggéey, mais nit ki xamoo ba xam dafa dem banque leb, xam ba xam dafa teg na tam leb, def lépp marchandise, nga bàyyi ba mu des une semaine nga yéen ñëpp jugloon ngeen ñibbi. Neexul si xol, dafa métti. Ba pare comprendre uñ dara, comprendre uñu dara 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 dara. Lu ndaw am nañ, am na samay xarit yoo xam ne téye nañ leen 24 heures, dox leen a bàyyi police. Si koo xamante ne dafa jënd bagage am di liggéey ngir lu mu yóbbu waa si kër waajuram, nga jàpp ko tëj ko pour lan?
Waaw, loolu moom neexul si xol ci koo xamante ne nii day ut loo xamante ne daf koy yóbbul njabootam. Boo tegee tolof tolof yooyu dina metti lool trop trop trop. Est-ce que gisoo woon ne moom dafa waroon woo ci waxtaan ba après événement yi jàll mu soog a def déguerpissement boobu?
Waaw, foofu noonu la moom ñëw na fi. Xam nga fii man maay moom président jàkkatu jiini, ñëw na fi ñu waxtaan, mu ne moom dañuy jox ay place, laaj ñu suñu numéro téléphone ak suñu photocopie carte d'identité. Mais photocopie carte d'identité, xam nga moom lu mu si moom jublu, bëggoon na xool ñun fuñ dëkk. Mais ba mu xoolee xam na ne marché bi en 100 % dëkkuñu fi, mu teggi tànkam si loolu, ñëw yëkkati suñu place force.
Métti gisal nit ñi nii si marché bi rek, mais jamono bi dafa métti, bëgg nañu mais yoruñ quoi. Aussi maire bi dafa yàq marché bi encore moom it quoi, ndax dafa toog ba nga xamante ni événement bi jublu si na, mu tasaare marché bi, xam nga rek. Bilaay.
Kon durant jamono yi passé nit ñi doonuñu woon ñëw di jaay fii nii ci marché bi.
Non, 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 dafa métti woon trop. Dàqee bi mayuñ kenn foo teg fii. Waaw, ñuy dàqee mayuñ kenn foo teg. Léegi nag loolu day dàq client quoi. Waaw, day dàq client, moo tax gars yi bëri daal découragé nañ, ndax man sax dama naan jaay événement, di lal fii di jaay événement, mais gis nga ko ren dama découragé sax.
Ñun nag buñ sañoon rek ñu négocier ak ñoom rek, ñu bàyyi leen fa ñu liggéey, ndax buñ liggéey sa njaboot ga rek la jëm. Ñëpp rek ñu defar rek te Yàlla rek tax, ñu bàyyi leen rek ñu liggéey, ndax ñun ñii buñ fi jëlee itam danañ sonn rek, jëndkat yeeg ñëpp dañuy sonn. Dañuy ñaan Yàlla rek, Yàlla ñu defal ñëpp rek yëpp rafet, ñu bàyyi la ñu liggéey, ñoom tam ñu def seen liggéey, ñu def seen liggéey, ñu def ko si jàmm rek, ñu fekkee ay déwén yu bari waay loolu.
Waaw, maire bi moom sonal nañu trop, sonal na, may ñu jaaykat yi jàmm, xam nga, indi fa ay policiers ñi dàq commerçant yi, xam nga, yàq nañu booy si nit ñi dang-dang wut leen yóbbu seen kër, ñu koy xañ, xam nga. Te et puis nee na si Korité gi jeexee dafiy jëlee ambulant maa ni kenn dootu fi taxawati. Ñu ngi siy ñaan, xam nga, état bi jàppale ñu si ñu liggéey, parce que ñu amuñu lu liggéey, ñun marché lañ xam. Waaw, ñu jàppale ñu si, xam nga, ñu liggéey suñu liggéey ba ñu liggéey, mais nee na dañuy dàq nit ñi pour marché bi kenn dootu fi jaayati, loolu dafa ñaaw quoi.
Gisoon nañ fan yii passé yéen jëndkat yi doon ngeen dund ay jafe-jafe yu tar, c'est parce que ñu ngi doon yëkkati ñi nga xamante ni ñooy jaaykat yi, Période boobu nan ngeen ko doon dundee yooyu, ñi nga xam da ngeen doon ñëw fajar pour ut seen ndugg wala ut sa leneen ak leneen, ngeen ñëw te gisu leen?
Amuñu ndugg, dañuy ñëw dugg ba si biir. Des fois mooy loolu, ñu dàqi leen ñu daw. Da ngay ñëw di ñëw di ñëw di ñëw rek. Instant bi dépasse métti na, métti na, ñu jàppale ñu.
Jeune lañ, ay ndaw Sénégal lañ, ñu Sénégal lañ am, amuñ feneen. Waaw, te suñ jàpp nañ ne suñu tekki fii la nekk. Waaw, jëluñu décision jël gaal dem fenn, fii lañ bëgg a tekkee, liggéey daan suñu doole. Waaye liñ ñu def fii daf ñoo metti vraiment. Bëgg a liggéey, ñu ne doo fi liggéey. Waaw, nga lal sa bagage, ñu jàpp ko yóbbu ko, teguñ ko fenn. Xam nga te ay sénégalais lañ, fii lañ bëgg a liggéeyee, tekkee fi, tere suñuy waajur. Mën ñoo def leneen, sàcc wala agresseur, defuñ ko. Dañuy daan suñu doole, xam nga, ñàkk dundee, dimbale suñuy waajur. Ba nañ bàyyi ndaw yi liggéey, loolooy yoon.
Mais comme maire bi ni mu yëkkatee gars yi nii, xëy na dafa bëgg a liggéey, mais fi mu ko defee moo xawoon métti rek, mais Yàlla baax na quoi, ñu ngi ci.
Aussi dégg nañ loolu lu bëree bëri bëri, mooy lu dégg nañ loolu lu bëree bëri, ñi nga xamante ne bi mooy mairie bi que dafay jëlee fi gars yi. Mais loolu est-ce que loolu est-ce que tere na clients yi ñëw actuellement?
Non, terewul clients yi ñëw nag quoi, mais nag ni njaay mi doon doxee doxeetu ko, parce que xam nga day metti, parce que pour nga taxaw jaay sax problème la. Mais teew nag li ñu war a jaay moom ñu ngi koy jaay. Xëy na moom li mu def nii defar la bëgg a def, mais Sénégal moo demee noonu, marché moo mel noonu, bala nga koy defar foog nga yàq. Mais nag xëy na lim yéene mooy mu defar marché bi normal, ñëpp liggéey, ku nekk li nga ci bëgg am nga am ko, wax dëgg Yàlla.
Maintenant les temps sont durs. Soo xoolee les temps sont durs, produits alimentaires yi cher na, denrées alimentaires je veux dire yëpp cher na. Bon, gars yi ñu ngi ci marché bi di jóg di daanu, maman yi sonn, ñëpp sonn nañ, mais aussi Yàlla baax na. Mais man je vois que ne bu njëkk bi tane woon na ko instant bii nii. Waaw, moment bi ñu toll nii c'est difficile, très difficile.
Moment bi ñu toll nii c'est très difficile par rapport et puis ñi amoon ci ay tolof tolof si wàllu jaaykat yi fan yi nga xamante ne ñoom ak maire bi amoon nañ ay tolof tolof ñi ñu doon yékki. Est-ce que gisoo woon ne dañ leen woon bàyyi ñu jaay ba génne événement bi, ñu soog a waxtaan ci loolu?
Waaw, je vois ça. Loolu tam lu normal idée la. Mën nañ leen bàyyi, xam nga, ñu liggéey, dundu événement bi tuuti, yóbbul seen njaboot lu ñu am, ba événement passe ñu commencé waat seen liggéey. C'est vrai que liggéey bi ñu def ne am na solo, c'est extraordinaire, parce que liggéey boo xam ne voie de dégagement la pour gars yi mën a am seen ay yoon, affaire yooyu. Mais mën nañ leen bàyyi ñu liggéey au moins, yóbbul seen famille dara ba événement bi passé ñu doog leen dégager. Je vois ça, loolu laa gis.
Jàppale ñu xam nga ñu liggéey suñu liggéey ba ñu liggéey, mais nee na dañuy dàq nit ñi pour marché bi kenn dootu fi jaayati. Loolu dafa ñaaw quoi. Nda te nit wala nga koo dàq sa au moins di nga am foo ko yóbbu. Waaw, loolu dégg naa bi mu demee si préfet, loolu la ko préfet wax na ko: nit wala ngeen a jëlee, da ngeen am foo leen dugal ba pare ñu doog leen fay jëlee. Mais jékki-jékki na leen génn leen marché bi te amoo leen foo leen yóbbu, loolu dafa ñaaw, kenn rafetlu ko. Et puis nga nekk maire bu bees, da nga war a jàppale ambulant ni xam nga ñu mën laa jàppale yow it, Sénégal jëm kanam.
Waaw, nit ki nag boo ko jëlee si benn bërëb, da nga koy jox fu mu nekk, parce que fii doxuñu rek ñëw fi. Waaw, liggéey moo ñu fi indi, taxawaalu indi wuñu fi. Voilà, bon buñ ñu yëkkatee fii nañ ñu jox feneen, parce que ñun si réew mi lañ bokk, kenn mu ñoo génnee si réew mi. Waaw, loolu mooy lu ñu naqari. Waaw, ñun nag bañu ne duñ fi jóge wala leneen, mais nañ ñu jox foo xam ne dinañ fa mën a toog daan suñu doole, mën a yóbbu.
Mais Yàlla baax na. Looy ban appel ngay lancé suñu maire Tëngéej bi tey?
Mu jàppale ñu, defaral ñu marché bi, lu nekk mu dem place am, place ndugg ba mu dem ndugg ba ñu jubal ca ndugg ma jënd ndugg.